Alors waaw, moom xam nga fan la ñuy dugg, maanaam fi nga xamante ni mooy seetkat yi des fois bu ñu toog ku nekk di wax teg sa borom bu taxaw 2S, Aïda Sall ak Moustapha Dramé. Alors loolu moom ndax nga ko gisee ñu taxaw di naan ko lii ñu weer ba Moustapha Dramé di gedd plateau?
Ndax fàtte xëj na fi. Moustapha Dramé tooñ.
Moustapha Dramé moo tooñ.
Soxna Aïda Saliou rukk ko, da ko rukk, da ko wal ba mu nooy.
Kon soxna Aïda Saliou yow ci nga ànd, moom nga ànd.
Moom laa àndal ba mu neex.
Xam nga tax nga jàpp ni moo ko tooñ?
Moom moo
Moo ko tooñ. Gis naa ñuy bind ci TikTok ndax soxna Aïda Saliou warutoon def noonu. Lu tax soxna Aïda Saliou warutoon def noonu? Lan moo tax mu njëkk a critiquer ne soxna Aïda Saliou la ñu invité? Xanaa soxna Aïda Saliou du nit? Yow dañ laa invité, bul wax ne kii la ñu invité, du dëgg. Yoonam nekku ci, toppatoo sa affaire yow. La tax qul yaa ayyuhal kaafiruuna wàcc dem ba ci lakkum diinakum. Sëñ bii xam na li may wax. Waliya diini dafa am lu tax Yàlla tracé ko. Booy naan dund la sa dund, ma dund sama dund, loolu Yàlla wax. Mais lu tax muy tooñ ba cay wax bi Màkka bañ ko jox ne musicien bu dee dem safara? Moom mi nga xam ne Sénégal gi yëpp, man am naa 53 ans bay dugg ci kàttanu Yàlla ki 54 ans. Alhamdulilahi rabbi alamin, musuma dégg ne Sénégal am na ko. Man munoon naa taxaw ne nañ ma jox nangam, ndax xam naa ne coupe bi teg nañ ko sama kaw lal bii. Bi ne suba la quart de finale laa am coupe. Moo tax dama ne laajuma kenn dërëm, sama li ma am laa jël def ko. Ndax 2019 Ilimaan Lam daf maa jox 300 000, ma waroon a am giléem. 300 000, ndax mën naa jënd giléem? 300 000 jëndul giléem. Man giléem yi may am ay 900 000 la, ay 800 000, ndax giléem yu njool yu mag moom laa jënd. Nag sax bu rëy laay jënd. Yàlla def sama jinne ju bon ja tàggale ko nañu, sëy ba tas na.
Sa jinne bu bon.
Ku góor ka ñett yu jigéen rek laa dese. Ñu jigéen ña baax nañu, ñooy yore nopp bii. Bu bon baa yore woon bii.
Yàq.
Bisu kii bi buñ ne tey la match bi, ci fajar la ñëw tegal ma saako këriñ ne ma doo gañe. Ma waroon a dem jëndi saako këriñ tasaare ko. Ma tiit yeewu rek, drapeau bi ma wékkoon fii wat. Ma ne allahu akbar, ne xale yi ah du baax ne ñu ne dañuy am ko. Ma ne ah keroog mënumaa toog, mënumaa taxaw, ndax génne naa sama kàddu ba pare, amoon yaakaar ci Yàlla, jinne ñëw yàqal ma ko. Ilimaan Lam jox ma 300 000. Moo tax 2022 bi laajuma ci kenn dërëm. Daa fekkoon ma dajale xaalis, ndax fii seet bi dina am ñoo xam ne ñi dëkk Dakar duñu mën a dawal seen oto ñëw bu fii ma seetal leen. Ma dajale woon xaalis pour ñu jënd terrain. Loolu laa jël te xam ne rus naa taxaw ak kenn ne leen jox leen ma juróomi dërëm, ndax dafa am ñu ma joxoon, dafa am ñu ma joxoon. Matar Ba yónnee na ma 1 million jënd ci nag ak gileem. Iliman Lam jox na ma 300 000. Maanaam ma def loolu yëpp, saam ko, wone ko, dina ñëw yàqal ma sama ngor. Mayatuma ma woo kenn, ndax koo woo mën na ne kii day tiriyaan, day lekk sama xaalis. Moo tax ba ma Ilimaan Lam woowee, xaw ma ci ban béréb la nekk, mi ngi may dégg, c'est mon frère. Woo ma, ma ne ko waa Ilimaan, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma jig naa la de. Ma ne ko ah waaw, jig nga ma kay. Xaw ma jig naa la bi nu mu ko waxee. May wax ak moom, mu ne ma may ma, dafa am ci kilifa gu ma nekk. Xaw ma nag ci benn kilifa la nekk, waaye man kullu gouvernement Macky Sall ren ci coupe bii, ku lu doomu aadama kenn mayu ma dara, maa jël sama lépp def ko ci ba ca final. Kon maanaam bu ma sañoon seetkat yi, comme ni ngeen ko waxee, mu bari, kenn ku ci nekk am sa wërsëg.
Mais xeexante bi seen biir, koo bokk ak plateau bëgg maanaam.
Non, Moustapha Dramé moo tooñ, dem da ñëw ci loolu. Bu mu xeeb jigéen ba naan ndax kii lañ may booleel, dangeen maa waxoon ne man rek ngeen di invité.
Mais yaa
Bu ko gisee, déglu ma rek, Bu ma dog.
Vas-y.
Bu ma dog de.
Non, acca dara.
Du may bëgg loolu de.
Waaw, d'accord, vas-y.
Yaa ñëw di ma laaj. Danga naan tàcc, bàyyi ma.
D'accord, continue.
Ma dal mën a xam li may wax lu mu doon.
D'accord maman.
Voilà. Moustapha Dramé bi mu ñëwee dafa ne: ah kon kii ngeen invité, waxu leen moom loolu, da ngeen ma waxoon ne man dong, ndax moom plateau de geste wala soxna Aïda Saliou sama rak, xanaa du nit, jigéen la, jàmbaar la de, mu ngi liggéey de, di def ay social. Xanaa moom di nit, dafa xamul soxna Aïda Saliou. Soxna Aïda Saliou ne taj garam bu bam bu weex bu rafet, wàcce kaalaam ooram lang.
Daa mel ni soxna Aïda nga faral li ngay wax.
Keroog bi ma gisee débat bi damaa reetaan, bul ma dagg, bu leen ma gëlëmal waay.
Waaw, acca.
Maggu jëm gune du ko kàllakalee. Yaa ngi dégg? Soxna Aïda Saliou ne tacc di laaj nag ab musicien bi liggéey, jël ñaqam tasaare ko, di ci may nit ay xarit tabaski, di ci faj ñu feebar, di ci yóbbu nit ñi Màkka, di may ay handicapé oto yoo xam ne dañuy raam mënuñoo dox, ak li muy def ci réew mi, maanaam ak ki nga xam ne nit ñëpp dañoo yaakaar depuis 60 ans mosuñoo am coupe ba ma juddoo ba tey. Man de dégg naa sama ñoom yaay di wax Lamine Gueye, Senghor bi mu fi nekkee, sama papa ne Ablaye Wade bu mu yore réew mi, ndax Ablaye Wade daa bëri histoire boobu, Ablaye Wade da daan sànni ay xeer. Ba mu ko jox Abdou Diouf, booba xale laa, su ma xamoon li ma xam tey kon ma wax. Ablaye Wade bi muy jël réew mi, man maa ko jox siwo. Loolu dinaa ci ñëwaat, il faut ñu bàyyil kii dara.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Tey ma toj réew mi de.
D'accord, léegi man yaay.
Yaa ngi dégg? Kon sa moroomu nawle, yow ngay góor di jiite jumaa, di maye nit, di suuli néew, boo gisee jigéen war ngaa xam ne mooy sa yaay nu mu toll, wala soxna la, na nga bàyyee soxna ca kër nga jox ko cër.
D'accord, léegi.
Waaye nit ñi dañoo yaakaaroon am coupe, ñu génne vidéo mu ne Sénégal coupe du fi ñëw mukk, wàcc alxuraanu karim, wàcc Yàlla ne coupe du fi ñëw mukk. Am na keneen koo xam dafa ma wax ne ma yaay um Sénégal, waaw ñoom ñëpp.
Xiir bi da leen dal. D'accord, léegi yaay, xam naa dañuy tëj, xam naa doo ci sori nag, mais foog ñu laaj si quand même muy combat Balla Gaye ak ki nga xamante ni moom mooy Gris Bordeaux. Nee nga sax dootoo wax si làmb ak yooyu, mais li olof naan ku wax lee tamit bàyyi la ci des, wala ku wax lee war a wax lee, xam ni ko olof di waxee noonu. Déjà naka ngay invité nit te mu nekk ko da nga ko war a invité, da nga ko invité ak naataangoom te waxoo ko dara, nga bàyyi ko mu ñëw muy gisal boppam loolu? Est-ce que loolu tamit waroo ci wax? Ñoom biisu bu ñu ko invité te mu war a bokk ak keneen plateau, war nañ ko aviser quand même balaa muy ñëw si plateau bi.
Ma ne Loolu du sama problème, moom ma 2STV.
professionnel. Yow ku la invité woon ak keneen nga ñëw.
Biisu jagana, waaye yéen a gën a xam ne confrontation à deux lay doon.
Parfois mu nekk kenn.
Man gisuma ko de, wax dëgg Yàlla. Du ma woo biisu ne ko li nga def waroo koo def. Du ma woo keneen ka, xaw ma DJ, xaw ma taf big taf, aw ma dara la ma koy wax. El Hadj Ndiaye sama kóllëre la, loolu wax ma ci dara. Man la kee wax ba kee tontu ko di ko laaj Moustapha Dramé, xoola du ma ne na ŋaang waali wadd de, ndax mënta lump waali. Waali waali Yàlla la, billahi wallahi watallaahi. Waali mooy Ibrahima. Waali dañ ko yónni li muy def, ndax woykat mus na ko fi def ci réew mi. Wax leen ban woykat moo fi mus a ñëw di maye ay oto. Wax leen ban woykat moo fi mus a ñëw di dimbale ay nit, nangoo téye la fañ buy daanu rab yuut yi. Hee, ku ci bàyyil waali suuf dangay daanu, dootoo amati buzz, rien du tout.
D'accord, lamb ji Gris Bordeaux Balla.
Gris Bordeaux Balla Gaye, nee naa leen duma ci wax. Ah, xam nga kon gëmu leen billaahi.
Non, gëm naa ko. Mais
gëmu leen wallaahi. Ndax gëm ngeen tallaahi wala gëm ngeen barakati laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullah? Dama bàyyi làmb. Man làmb maa ko moom, man maa doon def defal làmb buzz. Foofu laa ci yem. Di sant di gërëm.
Di ñaan Yàlla. Ah, ku ma soxla daal, woo ma ci 77 744 39 18, bu ngeen ko daggee.
Waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko mu leer.
77 744 39 18. Ku ma soxla, soo ma wooy ci numéro boobu wala 77 737 67 46, ci kàttanu Yàlla ak baaxu yonent bi, billaahi wallahi watallaahi, doo am dara loo naqar. Lépp lu ma gis dinaa la ko wax, dinaa la defal sarax nga ci teg sa bët dexran te sa aajo dina faju. Selbe selbe Yàlla la.
D'accord, même numéro ku ci wootee, ñi nekk bitim réew également.
Bitim réew ku ci nekk, soo ma wooyee di nga ma jot. Aw ma intermédiaire, en direct la. Sama numéro yi en direct la, waaw.
D'accord, kontaan nañ.
Waaye na Yàlla kontaan. Te Abdou, nga yaru tuuti ni ngay siis transhumant.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi.